Wa adina, digal na, annabiyu sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, li cheikhi, ñeel sëriñ bi di Seydi Ahmed Tijaani, bi an yu laqina, mu saxe, al anaama, mbindeef yi, wirdahu, wirdoom wa, alxasana bay aji rafet, alxasana bay aji dëppoog alquran ak sunna, alxasana bay aji jub kocc. Wirdo waay lan? Mu ne woo moom salaatuna, mooy suñu julli, alal muxtaar, ci kuñ tànn ka, xayril anaami, ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi di sayduna Muhammad, maal istigfaari, ànd ak jéggalu Yàlla. Waaye istigfaar bi nag mooy jiitu, donte salaatu ala nabi la njëkk a tudd. Su ma biir sil xarni, topp ca bopp maas ga, tammamahu, la ko mottali, la hoo ñeel ko, ahsana tatmimin, gën caa rafeti mottalin. Nu mu ko mottalee? Bi zikri la hayhalati, ci tudd laa ilaha illa allahu. Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, gannaaw bi nga xamee ne nii Cheikh na Tijaani am na 46 at, nekkoon ci place bi nga tuddee xasru Abi Shamxuna, mu dend ak Shalala. Gannaaw bi mu tuxee Tilimsaana la fa ñëwoon, defoon fa néegu xalwaam booba noona, wërale woon ay dég yu ko wër, jël benn mbege boo xam ne da cay dugal boppam ba bu yëngatoo rek buum nga xëcc ko mu yeewu ci waxin. Bu bëggee tëdd nii rek dég ya jam ko. Loolu lépp mi ngi koy xadul pour ñag bakkanam bi, di sikar, di tudd Yàlla. Ca lay nekk, ca lay nekk ba maamam sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama feeñu ko. Bam ko feeñoo ne ko mbooleem wirdo yoo jàppoon, ñey dund ña joxoon la ko, yii nga jëloon ko mu doon wirdo ñu génn àdduna ña, baal yëpp. Mbooleem sëriñ boo jàppoon bëggoon a wéeru ci moom, ba ko, danaa la jox ñaar, danaa la jox wirdo yu gën ya nga jàppoon. Man mii tamit danaa nekk di sa sëriñ, damaa gën sëriñ yi nga xam ne ci nga wéeru woon. Baal ñëpp te nga bàyyi lépp. Yëkkati istigfaar 100 yoon jox ko ko, ne ko sax ci suba ak ngoon, tofal ca salaatu ala nabi, ne ko dee ko def 100 yoon gannaaw bi istigfaar jeexee. Ñaar yi rekk moo doon wirdo wi. Cheikh na Tijaani sax ca ñaar yi ba am 4 at, mu fekki atam ya muy 40 at la amoon ak juróom-benn, ngi jox ko ko. Mbokki doon lay 4 at, 50 at lay doon. Seekal ba mat muy 100 at, maanaam 1000 at ak 200 mat ca seekal ba, muy 12e siècle bi mat na. Xut bu samaan ba mu fekkoon Madinatul Munawwara génn na àdduna, si la ko nag maamam mottalil, tegal ko ci laa ilaha illa allahu. Seex mujj xilif jamono ji, wuutu xutbu booba. Loolu nga dégg mu ne nag suma bi sil qarni lahu tammamahu ahsana tatmimin bi zikril hayhala, maanaam si boppu maas ga, te mooy boppab 1200, tammamahu la ko mottali la ñeel ko ahsana tatmim, gën caa rafeti mottalin, bi zikril hayhala, ci tudd laa ilaha illallah. Kon laa ilaha illallah, istigfaar ak salaatu ala nabi magee na ko ci tariqa bi 4 at ci waxi ñenn ñi moo gën a siiw. Ñenn ñe ne maanaam magee na ko rek 2 at, ndax xatam fathu, xat mi seex am fathu ba tey, ñi nga xam ne dañoo bind, rawatina bindkat yu mujj yi, dañ cee wuutee. Fa am ñu gëm ne at mi seex am fathu mi ngi tolloog ci miladiya 1784, am ñu gëm ne 1782 la. Soo ne 84 la, kon 2 at rek la. Soo ne 82 la, 4 at la. Soo ko xoolee nag maanaam ci wàllu hijriya, 1000 lay doon ak 198 ci wax ju njëkk ja. Su fekkee beneen bi la nag mooy te moo gën a siiw, 1196. Kon xat mi Seex na Tijaani am fatu ci man xat la moo xam werante. Ñii dañoo jàpp ne 1784 la, Ñi jàpp ne 1782 la, ñi jàpp ne 1196 la, ñi jàpp ne maanaam 1198 la. Su ko defee kon différence booba tax ma wax la laa ilaha illallah magee na ko, ma istixfaar ak salaatu ala nabi magee na ko 4 xat ci riwaaya bu njëkk ba, ñii ne 2 xat maanaam la ko magee, mais comme buntab gëstu la, da ngay wax yëpp rek. Istixfaar moom la ko njëkk a jox. Ngay dégg ne kon tariqa bi nekkee dañ koo fondé ci alquran ak ci sunna. Ayaat yu bari ñëw na di digle istixfaar. Istaxfiru rabbakum innahu kaana gafaaran ca la bokk. Yàlla ne bu ngeen saxee ci jéggalu rek, man ma sax ci jéggal leen. Mënoo koo bëree bàkkaar te sax ci jéggalu ba Yàlla du la jéggal. Du ma xem ci jéggal la, waaye danaa la sottil xéewal muy taw, muy ndox, muy yursili samaa alaykum midraaran. Tax Omar ibnu Xattaab dafa daan wax ne fu ndox am, xéewal am fa. Wa haythu yujadul maau yujadul maalu. Fu ndox am rek wërsëg am fa. Beneen bi du ma ci yem. Yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin. Naa leen jox doom yu bari yu góor, jox leen alal ju bari ci xeet yu wuutee yu bari, da koo bañ sax ba nakiiraal ko. Kon nga xam ne kon tudd jéggalu Yàlla dana mosle, jéggalu Yàlla dana musle, dana la musal ci say bàkkaar, dana la mosal tamit ci ay xéewal yi ma tudd ak yi ma tuddut. Moo tax yonent bi mos naa toog sallallahu alayhi wa sallam, am ku ñëw tawat ko ñàkk doom, mu ne ko saxal ci istixfaar. Ak keneen ki ñëw yëgante wuñ, tawat ko suusum mbay, mu ne ko saxal ci istixfaar. Kii ñëw tawat ko am naa suuf mais am ma ndox, aw ma ndox, mu ne ko saxal ci istixfaar. Ba muy yàggut dara, ñoom ñett ñëpp seen aajo faju, te mi ngi leen bindal benn ordonnance bu ñu tuddee istixfaar. Te ñoom ñett ñëpp ñu ngi feebar feebar bu wuutee, mu bindal leen benn médicament bu leen faj ñoom ñett ñëpp. Mu jàng aaya ji ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursili samaa alaykum midraaran, muy ku njëkk ka, wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina, muy ku ñaareel ka, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran, muy ku ñetteel ki. Kenn du Sayyiduna Muhammad. Istixfaar la alquran tudd ne feeg yonentu Yàlla Muhammad tang fi sallallahu alayhi wa sallam duma leen bugal. Waaye ñaareel bi tamit, feeg yéen a ngi sax ci istixfaar duma leen bugal. Yonentu bi daan wax ne sama xeet wi jox nañ leen ñaari garante, mooy sama fi nekk fi ak istixfaar. Su ma demee nag ma bàyyi leen ak istixfaar. Wa maa kaana laahu li yuadibahum wa anta fihim. Bu fi yonentu bi nekkatul kon benn ay des. Wa maa kaana laahu muadibahum wa hum yastaxfiruun. Su ko defee moo tax mu ne kon nag fa iza mittu taraktu fihimul istixfaar, su ma génnee àdduna rek bàyyi leen istixfaar, suñ koy bàyyi di xal ko. Iblis kàccoor ba daana wax ne xalag naa xeetu yonentu Yàlla Muhammad ci def loo leen bàkkaar, waaye ñoom xalagoon nañ ma ci jéggalu Yàlla. Ndax jéggalu Yàlla lu am doole la, yonentu yëpp a nga ca. Yonentu Yàlla Noox ba ci yonentu Yàlla Muhammad mënuñoo wax bàkkaar, mënuñ koo def, mënuñ koo xelaat, maasuumina lañ. Waaye ànd ak loola lépp terewut kenn ku ne ci ñoom Yàllaa ngi la tudd ci alquran, yaa ngee jéggalu Yàlla. Yonentu Yàlla Noox moo waxoon rabbi xfir lii wali waalidaya wa liman daxala bayti. Yàlla nga ma jéggal, jéggal sama ñaaji waajur, jéggal mboolem ñu dugg ci sama jàkka ji. Bayti ji maanaam masjid yi. Yonentu Yàlla Muusa moo ne woon rabbi xfir lii wali axi, yow Yàlla, Yàlla nga ma jéggal, jéggal sama mbokk mi Haaruna. Yonentu Yàlla Yaquba moo ne woon doomam ya sawfa astaxfiru lakum rabbi, xal si naa leen a jéggalul Yàlla. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne wa inni la astaghfirullaha fil yawmi 70 marra, am innahu la yuqaanu ala qalbi fa astaghfirullaha fil yawmi 70 marra, wa fi riwayatin 100 marra. Buxaari yu. Léegi-léegi am lu yëngal sama xol bi rek, ma jéggalu Yàlla 70 yoon wala 100 yoon. Donte jéggaloo nga yéegu waayu maqaama la, li muy tekki mooy bët bu set danaa yéeg 70 maqaama wala 100 maqaama. Maqaama bu ma yéeg, bu ma ko comparé bi ma wàccoon rek mel ni bàkkaar laa neexoon, ma jéggalu Yàlla. Loolu la bëgg a wax. Moo tax tamit Yàllaa ngi wax ci alquran ne su fekkoon ne jullit ñi bañ tooñee seen bopp yàqu ko, dañ laa ñëwal yow yonent bi ci Madinatul Munawara, jéggalu Yàlla, nga jéggal leen rek ma jéggal leen. Walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumu rasulu. Kon nga xam ne kon jéggalu Yàlla am na doole. Tijaan bi nag Yàlla may na ko bët bu set Bu yeewoo balaa tëdd, dana def astaghfirullah 100 suba gi, 100 yoon ngoon gi, muy ñaar. Mu def wasifa 30 yoon. Bu fekkee wasifa ñaari yoon la def, dana jéggalu Yàlla par bis 260 par bis. Kooka boo ko calculé xat mi, yastaghfirul muridu biltisaami 90,000 wa gadan fil aami. Tijaan bu ne yaa ngee jéggalu Yàlla par at 100,000 yu manqué tuuti, 100,000 yoon yu manqué tuuti. Waaw, dama ne ki gën a soxor, gën a añaan, gën a bon xol, boo ko tooñoon lu tooñee rëy rëy rëy, nga sax ci peggam ne ko baal ma, baal ma, baal ma, balaa 10 yoon ne la baal naa la. Buur bu toll ni Yàlla ci mbaax, toll ni Yàlla ci mën a jéggale, toll ni bopp Yàlla bay wax ne sama yërmande moo jiitu sama sànji. Waaye kooku boo ko jéggal, boo ko tooñ lu tooñ ya rëy rëy, 100,000 yoon yu manqué tuuti nga sax ko xat mi di ko jéggalu, jéggal na la. Ndax moo tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim. Kon nga xam ne kon tijaan bu ne kontam buy wasifa wenn yoon rek laa wax, di wirdo suba di wirdo ngoon, dana def ci kontam 100,000 istixfaar yu manqué tuuti. Su fekkee day wasifa ñaari yoon, dana def ci kontam 100,000 istixfaar yu teg. Mooy yastaxfirul muridu biltisaami 90,000 wa gadan fil aami. Kon nga xam ne loola bëri na. Ñaareel bi ponk bi mooy salaatu ala nabi yi. Jaamu Yàlla goo waxati Yàlla fa digle waaye defut. Julli ci yonantu bi nag dafa koo def ba pare door koo digle. Ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, door a wax ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon julli ci yonantu bi am na garante. Ñaareel bi, julli ci yonantu bi la yonantu bi wax ne Yàlla wax ne yow yonantu bi, man salla alayka salaatan wahidatan sallallahu alayhi ashran, wa man salla alayka ashran sallallahu alayhi mia, wa man salla alayka mia sallallahu alayhi alf. Ku yow yonantu bi, ku julli ci yow 10 yoon, man Yàlla ma julli ci moom 100 yoon. Ku julli ci yow 100, ma julli ci moom 1000. Ku julli ci yow 10, ma julli ci moom 100. Ku julli ci yow 100, ma julli ci moom 1000. Yonantu bi ci benn riwaaya mu ne ku julli ci man 1000 yoon, sama mbagg ak sa mbagg dañ buuxloo buntu aljana. Xaw ma yaa may njëkk a dugg, xaw ma maa lay njëkk a dugg, ma ne nañ dugg rek. Nga déggee ci hadis bi ne jaamu Yàlla goo waxat Yàlla dafa ne ku def ma fay, ku julli ma fay, ku ma tudd ma tudd la fay. Su ko defee ku joxe asaka ma fay, ku xor weeru koor ma fay, ku xaj Màkka ma fay. Waaye julli ci yonantu bi moom Yàlla dafa ne ku def ci yonantu ma def ci yow. Ku Yàlla def ci yow nag sa buntu yëpp ubbeeku. Man salla alayka wahidatan sallallahu alayhi ashran. Ku julli ci yonantu bi man Yàlla ma julli ci yow. Kon nga xam ne kon ku Yàlla def ci yow buntu yëpp ubbeeku. Moo tax kon maam Xalifa loolu la waxoon Ibnu Maaya ba ne ko bu Seex na Tijaan yi ne boo jàngee benn salaatul faatih Yàlla nangu ko, mën naa ëpp yool ki wàccee 600,000 kaamil. Jarul weddi. Imaamu Yadaali boo demee ci Wasilatul Kubra nee na julli gi ku ko jàng Yàlla bind la yoolab ku wàccee 100,000, 100,000 la wax. Seex nag li mu wax matul sax loolu. Imaamu Yadaali ne ku wax ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi anfasil maxluqaati, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi ash'aril mawjudaati, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi hurufi lahi wa da'awaati, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi albidayati wa nihayati min almaadumi wal mawjudi ila abadil abadi, wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ñu bind la yoolab ku wàccee 100,000 kaamil. Nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq wal haadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari alazim. Ñi bind la yoolab ku wàccee lu ëpp 600,000 kaamil. Benn riwaay 6,000 kaamil. Loolu jarut weddi. Lu tax maam Xalifa ne ko yow mii boo jàngee kaamil yaa ko jàng ci sa làmmiñ wi ngay moyee, di ca xas, di ca jëw, di ca fen, di ca rambaaj. Bu matee 100 yoon yaa xam, bu matee 1000 yaa xam. Yow nag ba nga jàngee salaatul fatihi ci yonantu bi, Yàlla jàng ci yow. Waaw, ma ne nga jàng ci Yàlla ak Yàlla jàng ci yow, bu ci ëpp doole Yàlla jàng ci yow. Man salla alayka salaatan wahida sallallahu alayhi ashran moo ëpp doole nag loolu. Ndax làmmiñ wi ngay moye boo ci jàngee ci Yàlla ak Yàllaam la mu jàng ci yow man taxem loolu mën naa ëpp 100,000 kaamil dem. Moo tax mu ne ko man yaqul anna salaata aktharu ajran min alquran laa yukfaru, is kasratul ujuri la tastalzimu lil afdaliyati kama qad yu'lamu. Loolu ba ne maam Xalifa wax na ko ko ca Murhafatul Quta. Su ko defee kon nag Wirdo wu sell wu taaru wii dëppoo ci alquran ak sunna, nga xam ne léppam alquran la, léppam sunna la. Moom la maamam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko ko, mu war koo indil xeet wi. Ndax wirdo wi loo ci wax rek mën nga koo dëppaleeg alquran ak sunna. Mën nga wax ne wirdo wi juróom-ñaari yëf la. Bi ci njëkk, kuy wirdo wirdo wi da nga commencé ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Kooku alquran wax na ko, ida qara'ta alqurana fastaiz billahi mina shaytaani rajim. Mina shaytaani rajim jógi nag muy a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ji, ki ko moom dëgg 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 nag mooy fatiha ji nga bëgg a jàng. Nga ñaareelee jàng fatiha, te fatiha la yonent bi joxoñoon ne nekkut ci Tawreet, li ko noon nitu Muusaa ña duñ yahootu, newul ci maanaam Tawreet, nekkul ci linjiil. Bu newoon ci linjiil, nit yi yonentu Yàlla Isaa ya duñ nasaraanu. Kon saar la woo xam ne sama nit ñi dong di sama xeer wi ñoo ko jagoo. Nga jàng fatiha mu làmboo ngëneel yu rëy yooyu noonu. Ba nga ca bàyyeekoo nga commencé wax astaghfirullah 100 yoon, mi ngi ci alquran, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran. Ba nga ci bàyyeekoo nga jàng salaatul fatihi wala salaatu boo man, mi ngi ci alquran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ba nga ca bàyyeekoo nga wax laa ilaha illallah, fa'lam annahu laa ilaha illallah, mi ngi ci alquran. Waaye tamit boo ko seetee, afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Boo ko defee tamit subaa ngoon gi nga koy def, an sabihu bukratan wa ashiyan, mooy subaa ngoon gi. Kon loolu tamit mi ngi ci alquran. Jàppee gi nga ko jàppee ci ab sëriñ tekkiwul lu dul jaayante. Jaayante alquran na nga koy wax. Ba Yàlla ngi wax yonent bi ne ko niñ jaayante yow man lañ jaayante, inna lazina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una laa yadullaahi fawqa aydihim. Bu Yàlla ne tudd leen ma subaa ngoon, jéggalu leen ma, julli leen ci yonent bi, tudd leen, def leen istixfaar. Nga ñëw ci mag mu mel ni maam Alaaji Malik, mag mu mel ni Seydil Hadji Abdoulaye Niass, jaayante moom li Yàlla wax laa pare ngir matal ko, yaa gën a pare matal ki jaayante wut te loola. Te kon jaayante rek la. Dajee gi tabaarakallaahu di wasifa, dajee di tudd Yàlla, yax yu bari ci ay ahadis tegtal na ko ci yu ci bëree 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 bëri. Ba loola tey boo ko doon wax rek moom kenn doy na ay émission yu dul jeex. Kon nag mboolem lu nekk ci tariqa bi rek, boo ko lëñ bëtoo fekk ko ci alquran, fekk ko ci sunna. Moo tax Cheikh na Tijaani hóolu woon boppam ba ne lu ngeen dégg dañ ma koo askanee rek. Bi ko benn waaye ne ko ndax mën nañ laa fen la, mu ne ah kay, yonent bi sama maama gën a foor ñëpp te waxal nañ ko lu mu waxut. Waaye luñ ma fenelati rek peese leen ko sharia, bu dëppee sama wax, bu dëppoowut baleen ko fa. Na fekk nag bi nga koy peese ak sharia nga am poids ba. Soo amul poids boo ko mën a peesee, ba ko fa ba tey rek. Moom la maam Xalifa wax ne alaysa cheikhu, alaysa qaala cheikhu fi l ifada qawlan rawathu l ulamaau saada, ida sami'tum ma numi lii fa zinuhu bi shar'i fala qaala fa shar'u dafaduhu wa annahu laysa yaqulu gayra ma yuwaafiqu shar'a wa man lahu ntama. Kon nga xam ne kooku xóol na boppam, léppi tariqa bi léppi sharia la, amul dara lu ko ci génn. Kon tariqa baa ngoog, yonentu bi digal na ko ko mu saxe ko. Gannaaw bi nga xamee ne ni am na 46 at, mu jox ko istixfaar 100 yoon, salaatu ala nabi 100 yoon. Mu sax ca 4 at, siècle ba mat, dundam mat 50 at. Mu feeñu ko jox ko laa ilaha illallah. Tariqa ba mat, dund ak cheikh ba mat 50 at, siècle ba mat 12e siècle. Foofa nag fa laaxat feeñ na anwaarul huda, leer yaa moom njub la alay ci Cheikh na Tijaani. Wa baanat biir na asraarul rida, secret yaa moom ngërmande la la day fa cheikh. Wa faaqa kawe na fil xayraati ci xiw yi kulla aarifin bépp waliyu Yàlla. Li xarfihi ngir tànqee gi Cheikh na Tijaani tànqee min man baxil irfaani ci balluwaayu xam-xam, moo tax mu kawe ñëpp, gën a sell ñëpp, gën a baax ñëpp, raw ñëpp.
Foofaa tax wa faaqa kawe na bil ilmi ci xam-xam àll dënn yi. Mu kawe ca ñépp. Muy xam-xam bu bàyyee ko ci Yàlla direct. Ji Yàlla doon junji fële ci suratul Kahfi ca Qadir ne wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Wala ataa mosta dikkal li shaabi qunnatin ñeexal yoonu ndoxu njollaxteenu doj wa idhamala bam dottee. Xam-xamu la dañuy dotti ci Seexu Tijaan ba mel ni montagne doju njolloxteen wu kawe am yoonu ndox. Ndox ma nam cay sottee koo di root di wàcci. Xam-xam ya ko Yàllay tëbbu ci xam-xamu la daniyu moo nam doon sottee koo moo gën a raw noona mun sottee ko ca doj wa. Moo tax gannaaw ba mu gisee maamam, kam ayatin bari na aaya fassaraha firi na ko. Yow man bis bi maa ca la nga xam ne xassara gàttañ lu na anu walis ko. Wa man taqaddama lefu ñi nga xam ne jiitu woon nañ. Seex commencé di firi aaya alquran firi yoo xam ne kenn mosta dégg firi mu mel noona. Wa kam hadisin bari nay hadis xaamidin bay aji xoon maanaawu maanaa xam ma bayyanahu leeral na ko xatta ba daa ba feeñ sanaahu leeram ga. Bari na hadis yoo xam ne kenn déggut ko woon. Cheikh na Tijaane ko firi, firi mu leer naññi ba nit ñi dégg ko. Boo demee ko Jawaahirul Maani ci xaaju ñaareel ba, danga ca fekkee ayatul quraaniya ya ko Seydi Aliou Harazim di laaj, mu di ko firi, firi moo xam ne kenn mosta dégg firi mu mel noona, ndax tànqee na xam-xam ca tànkuwaay bu sell ba. Ñu koy laaj ay ahadis, nam koy firee kenn mosta dégg firi mu mel noona ngir tànqee gim tànkee xam-xam ci maamam. Wa kam li hada cheikh, bëri na bu mu ñeexelee bi la sëriñ, min ibaara ci ay firin, xal la fecc na biha ca ibaara yooya, mustashkila ishaara luñ lëntali junjigal. Lépp loo xam ne dañ ko waxoon muy ay junji yu lënt, kenn mënu koo dégg, lu mel ni waxi Seydina Arabil Xaatimi ja, lu mel ni waxi Abdul Qadir Jaylaani ja, lu mel ni waxi Seydil Allaaj, yu mel ni waxi Abi Yasid Bustaami, lu mel ni waxi Imaamu Suyuti ak waxin waxin yu xóot yooya yëpp. Bañ ko laajee Cheikh na Tijaani, Seex a ca wax lu doy loo xam ne boo ko déggee da ngay xéemu ci Yàlla. Waaye nag soo ca bëggee lu leer, demal nga jënd Jawaahirul Maani, nga xool xaaju ñaareel ba, ayatul quraan ya yem ca firi nam ko firee, ahadis yu xéemu yañ ko firi nam ko firee, ibaaratul awliya yañ mëntoon a dégg ba ñu bëri daan wax ne Abdul Wadud waxoon ne kalaamul awliya lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Boo demee foofa dëgg-dëgg waxi wali yuñ la junj, Seex dina ko firi, firi moo xam ne kenn musta dégg firi mu mel noona. Bëri na luñ daan tuumaal yonantu yi, Seex a ñëw firi ko, faxas ko ba mu sori. Ku mel ni Sayduna Suleymaan, ku mel ni Sayduna Daawuda, ku mel ni Sayduna Isa, ku mel ni Sayduna Muusa, ku mel ni Sayduna Ibrahim ak yeneen wax yu mel noona, ñi leen daan tuumaal ba muy niru bàkkaar te ab yonantu nekk di maasuum, Seex a ñu ko fanqal, ragg ko ba mu set wecc, teg ko ci xam-xam ba ku ko gis rek da nga jébbalu, jébbalu goo xam ne sax da ngay xéem Yàlla ci kii xam-xamam bi fu mu ko jëlee. Kon gannaaw ba mu gisee ak maamam daal, ñëpp xéemu nañ ci moom. Gannaaw si gën nag fa jaala commencé na annaasu nit ñi yatuunahu di ko dikkal minal aqtaari bàyyee ko ca gox ya, mahabbatal asraari ngir sopp mbóotam ya. Am na ki ñoom nag man koo xam ne aaxisun ak jàpp la tariqahu yoonam wa as sunna ya bay ko jug sunna. Am na ki ñoom koo xam ne wa naasirun aji xool si la bahjatoo taaram ba as sanniya bay aji yëkkatiku. Taraahu da nga gis ko daal na ko nit ñey wëree mislal kaabati kem kaaba ga al musharrafa ba de buñ teral yawma tawaafi ci bisab tawaaful ifaada, aw ka misli arafa wala mel ni bisab taxawaayu arafa. Seex daal foo ko fekk gannaaw ba mu gisee maamam leer yey bëbbu ca moom muy joxe xam-xam bu set bii, nit ñaa ngi ko wër ba mel ni nañuy wëree kaaba ga bisab tawaaful ifaada, wala ña ngi ko wër ba mu mel ni bisab juróom-ñeenteel ba ci taxawaayu arafa. Noonu lay mbooloo may bëree bëbb ko, di laaj, ñii di laaj, ñii di ñaanlu, ñii di tëbbu, ñii di jël tariqa bi, ñii di xool taaram ba di ca bànneexu. Kenn ku ne ak lu la tax a ñëw, kenn ku ne la la tax a ñëw tamit dana faju ba nga foog ne lii rek la tax a ñëw. Moo tax mu ne yaasu dana jublu ilaa anwaar yi jëm ca leeram ya as-said Aji texe ji, képp ko na ma texe moo jublu leeram ya. Wa yaasu dana bémpañ anu walis kol jaahilu aji réer ji almaridu kay aji féttéerlu. Dafa bëgg a wax rek ku Yàlla namm ci moom ak texe, texe ga Yàlla namm ci yow moo lay xëcc di la ba max ba yóbbu la ci Cheikh na Tijaani. Ku Yàlla namm ci yow ak texe xadi, texe xadi ga moo lay ba max di la ñoddi ba génne la ci Cheikh na Tijaani, soril la ko ba doo mën a gis dara ci moom. Wa kullama ataahu, képp koo xam ne dikkal na ko xibbu xaajin ngir ak sopp xaajo, xubba xaajin ngir ak sopp xaajo, yi judd dana fekk ko ka say bi mu mel ni ki waame sajjaaji bay dotti xaakoon. Képp ko mos a ñëwal Cheikh ngir sak xaajo, dana mel ni taw niir buy sotti ci sa kanam, loo dékk mu fees. Boo dékkee paan mu fees, dékkee booli mu fees, loo dékk rek mu fees. Moo tax mu ne moom daal Seex daal xaalisu ixsaanin, sellal ak rafetal ak Yàlla rek la ci ñun. Wa mahdu rahmatin, sell ak yërmande Yàlla la ci ñun. Ak akrama teral na rabbuna suñ borom bi ci moom zil umma wi la xeet. Waaw daal Yàllaa ko teralee xeet wi, bu la neex nga ne zil umma wi la xeet, Yàllaa teralee Seexu Tijaan wi la xeet, mu huutu pour seen ak defar ca mujj ak jamono ja, de huutu ci maamam, ndax maamam kat moo defaroon njëlbeenu jamono ci sullatun minal awwalin, waaye Cheikhu Tidiane mooy ki defar mujj ak jamono ci wa sullatun minal axirin. Digg ba moom Yàlla noppi ca ndax ngir yàqu gam yàqu. Kon loolu kooku mooy Cheikh na Tidiane ci bi ma xamee fatfu, li ko dikkal ci xam-xam, li ko dikkal ci mbooloo. Foofa nag lay war a tuxu, war a jëm Faas. Faas gi nag dëkk la bu cosaanu. Avant gàddaay gi di am 200 at fekk na samp nañ ko. 150 at yu teg ci lañu, 70 ci lañ samp Faas. Ku ñuy tuddee Mawla Idrissa moo ko sanci. Keroog ba mu ñëwee war koo sanc si, fekk na benn labbe ma nga fa ca wetam. Labbe bi xoo ko ne ko: "Loo bëgg fii?" Mu ne ko: "Maa ngi fi bëgg rëdd ab dëkk bu ñuy jàngee alquran di fi jaamu Yàlla ba péncam Yàlla." Mu ne ko: "Kaay ma bégal la lu gën a kawe li nga ma wax. Man mi jëlee naa ci ab labbe bi ma jiitu woon, bi mu génnee àdduna léegi 100 at la. Te man mii di la wax xibaar bi am naa 150 at. Maa ngi lay xamal ne labbe booba wax na ma ne place bi dana am benn nitu Yàlla bu ko war a ñëw sanc si, ci njaboot ak Seyduna Muhammad lay bokk, Idrissa lay tudd. Dëkk bi dana dund, lam ko bëggee dana ko ko amee." Foofa la ko Mawla Idrissa ne ko: "Alhamdulilah, maay Idrissa, alhamdulilah, min ali bayti ci laa bokk, te fas naa yéene tamit sanc dëkk bi." Kon nga xam ne kon dëkk boobu dëkk bu cosaanu ci leer la. Mu ne ko nag dëkk bi li fi njëkkoon nekk ñu tuddee woon ko ko moo doon Saafan. Saafan la tuddoon, siin gi moo jiitu woon faa gi. Mu ne ko: "Waaw, yow nag boo dekkilee dëkk bi sanc ko, noo koy tuddee?" Mu ne ko: "Dama koy xal bu tuddee ko Faasan au lieu que Saafan." Kooku nag moo defaraat dëkk bi sanc ko, muy dem di dem dem wala ñu ko tuddee Faasal Idris, Faasu Mawla Idris. Ba Cheikh na Tijaani war faa ñëw si gannaaw bi mu amee 60 at ci dundam ak ñeent, ñu koy tënkee Rachid, loolu lay tolloog ca gàddaay ga, tolloog ca gàddaay ga 1214. Li ëpp ci ulamaawu taarix wax nañ ne ca at mooma sax di ama Rachid gi mooy atam gane si àdduna ak Cheikh Omarul Fuutiyu, te daañ ci xeg si. Ñenn ña ne daal xaama 13, ci 13 ga la gane si àdduna, lu jiitu at mooma menn at. Moo tax kon Faas googu ma wax la taarixam la Cheikh ñëw war faa sanc si. Moo tax da ngay wax ne su masa ana topp laxas na ilaa Faasa jëm Faas. Faas yi nga xam ne madinatal faxri mooy dëkk puukare ba, fi aami 13 ci atam 13 ca gàddaay ga. Mooy atam 13 ca gàddaay ga la fay Seex war a ñëw laxasi fa. Wasaye na taaral na bahjatu Tijaani, daarab Tijaan, fi aami ci at, fi aami sadis ci atam 6 rabiu saani. Atam 6 nag ca rabiu saani Ci la taarab Tijaan nag jolli, leer, yaatu, tasaaroo ba kenn mëntut koo weddeeti. Kon Cheikh a ngi war a sanc ci Faas ba baabee 63 at, mooy tolloog at ya Seyduna Muhammad amoon ba muy wuyu ji boromam. At yooya la Cheikh na Tijaani am, war a toxalu tamit, war a sanc Faas. Foofa mu sanc Faas nag. Ba mu sancee Faas ca déwén sa, mooy tolloog Rachid gi ma la doon wax ci gannaaw, mooy 1214. Ci ama Rachid googu ci lay Cheikh Omar Fuuti du juddu. Ci ama Rachid googu ci lay Cheikh na Tijaani jot ñaari maqaamam ya, katmiyatu bil xaa'i ak katmiyatu bil kaafi. Danañ ci yegsi. Moo tax mu ne wa baxda za, gannaaw lii, bi naxwi shahrayni, diiram ñaari weer, amara la digal tilmisahu, elefam ba, taalibeem ba, radi kuñ gërëm ka, Aliyan mooy Aliyu al abara ka gën a baax, bi jam'i ci ak booleem jawahiral maani, jawahirul maani, an isni sayidi, mu bàyyee ko ci ndigalal sama sang ba, nabi adnaan yi, yonantu bay ko jug Adnaan di sayduna Muhammad salla, yàlla na dooli xew ale ci moom, munsilul quraan, ki wàccee alquran, wala aleeg ñooñ wa saxabeeg saxaabaam ya, madal azmaani, diiri jamono yi. Bi Seex na Tijaani amee Faas ñaari weer, lay hoo Seydi Aliou Harasim ne ko nag la ma doon liggéey ak yow, sama maam fite ma ko, ma la koy fite, dagale ko def ko téere, ñu tuddee ko Jawaahirul Maani, di wurusu maanaa wi. Booba day fekk am Faas rek ñaari weer. Seydi Aliou Harasim dagale lépp mu nekk ab téere, ñu tuddee ko Jawaahirul Maani. Ci la Cheikh Omarul Fuutiyu wax ne wurus fu mu nekk lu seer la, buñ ko gardewul rek saay-saay fooye ko, sàcc ko. Mu ne bàyyil ma taalif rimaax wërale ko jawaahir. Rimaax mooy ay guntuux, mu ñëw wërale ko ko, mu ñëw wër téere bi. Maam Khalifa Ñas ne daal wurus de fu mu nekk guntuxi kese mënu koo garde, waaye fokk guntuxi nekk ci loxol ay jàmbaar. Kon andi ma, bàyyil ma andi juyus, muy armée bi ñi war a armé woo rimaaxu Cheikh Omar Fouti bi pour mën a garde Jawaahirul Maani bu Cheikh na Tijaani bi. Moo tax ñetti téere yi mënuñoo toxalu, mënuñoo teqalikoo. Moo tax bi maam Khalifa Ñas demee ñaareelu yoonam ca Faas, dal kër Sukayru ju, fanaan ba bër set. Sukayru ju ne ko maa gis Seexu Tijaan ci boppam muy dóor sa diggante ñaari mbagg yi, ne la lii laa ba'sa yaa xalifa, xalifa bul tiit, bul jàq, Yàlla bëgg na la, yonent bi bëgg na la, Cheikh na Tijaani bëgg na la, xiw wu rëy dal na ci sa kaw. Maa ngi lay xamal ne di la bégal ne Cheikh nee na noon yi danañ ko attaqué, xas ko, wax ko lu ñaaw, waaye yow la jël ngay avocat bi koy défendre. Da nga taalif téere boo xam ne ci moom dana so dana wër penkook sow, téere buy am succès la. Benn téere gënu koo rëy ci tariqa bi lu ñaar, Jawaahirul Maani ak Rimah bu Cheikh Omar Fuutiyu. Kooku Seydi Sukayri ju moo ko wax maam Khalifa Niass. Maam Khalifa ne ko xanaa mooy Kibritul Ahmar, xanaa kon mooy maanaam téere bu ne mu tudd rek. Mu ne ko déere, téere yi ngay tudd du moom. Maasala fil xay bi, téere ba ñëwagut. Fi mu ko ko waxee ak fi maam Khalifa taalifee téere bi 8 at la. Noonu ya attaqué ko, maam Khalifa jug, Cheikh na Tijaani tëbb ko mu nekk avocat. Mu ne qaala Ubaydul Kawlaxiyu Muhammadu salilu Abdillahi wa huwa yahmadu man xassahu bi waadixil bayaani min bayni kulil biidi wa suudaani taxaddusan bi nicmatil wahaabi bi raxmi anfil munkiril murtaabi. Kon ñetti téere yi mënuñoo teqalikoo. Bii Cheikh na Tijaane ko taalif ci ndigalal Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bii Cheikh na Tijaane ko taal, Cheikh Omar Fuutiyu ko taalif ci ndigalal Cheikh na Tijaani, muy Rimaax. Bii di Juus, maam Khalifa ko taalif ci ndigalal Cheikh na Tijaani. Kon mënuñoo sore, mënuñoo teqalikoo. Tijaan inu baaba ne wa man yu taalixu, képp koo xam ne liir na Jawaahirul Maani bittisaafin bi insaafin, ci maandu, yaraa dana xam xilaala cheikh naka jikkoy Cheikh na Tijaani lay sa den moom fi waraa mu nekk ci mbindeef yi ku dul saxaaba yi ak yonantu yi. Jikko yi nekk ci moom ak xam-xam yi nekk ci moom ak ngëneel yi nekk ci moom newul ci benn mbindeef bu dul saxaaba yonantu bi ak yonantu yi rek kese.
Walay sa fii zaaka di ñekk ci loolu indi fa man sàkkun sikk wa xaaliqi gëñ naa ki ma bind ne walay sa fii nekku ci li ma wax if ku nar lu wér la, li ma wax lu wér a wér la. Kon Jawaahirul Maani ngoog dagale nañ ko ci ndigalal Sayyiduna Muhammad bi Seex na Tijaan yi defee 2 weer ca Faas gu màgg gu sell googa. Léegi nag ma ngay dem lam fa amee ca Faas googa moom lay wax ci nii. Wa fil muharrami ci weeru tam xaret xadaa la mujj moom Cheikh xawsan di xawsu rachid bu jub la nee nga ne xadaa mujj na rachidu ak jub ji di Cheikh xawsan di xawsu xalifatun di xalifa anil muhaymini huutu fi ku seede mbir yi di yàlla almajidi yàlla mu tedd mi. Axta joxe na zaaka loolu bu la nee nga ne utiya joxeef na zaalika loolu cheikhuna suñ sëriñ bi Arafa, Arafa lañ ko joxe. Xakkaaw nit li na ko man xaqaqahu ki ko dëggal wa arafahu tam xam ko tam mooy Seydi Aliou Harasim mim àndatoon nag bañ koy jox maqaama bi moo wax ne Arafa lañ ko joxe. Kon mi ngi junji maqaamaab xutbaaniyatul uzma bi yàlla jagleel Sayyidi Ahmad Tijani Sharif radiyallahu anhu, di maqaama boo xamee ne nii mooy maqaamaab xutbaaniya, di maqaama boo xam ne dafa làmboo xaale maqaamaab siddiqiya, làmboo xaale maqaamaab fardaniya, làmboo xaale maqaamaab mafatihul kunuz. Soo nekkee boo amee xutbaaniya uzma rek dugalaale nga leen ñoom ñaar, ñoom ñett ñoom ñëpp. Maqaamaab xutbaaniya mooy barzaq, moo digale diggante nubuwatu ak wilaayatu, ba tax na lu bàyyee ko ci nubuwatu rek ci moom lay jaar, moom borom maqaama ba mu mën koo séddale ñooñu wilaaya. Moo tax Seex daan wax ne lépp lu jugee koo ci jëmmi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sa mujj mujj lay sotteeku, su ko defee nag ma door koo mën a séddale ñeneen ñi ci wàllu yàlla yi. Maqaama booba di barsaqiya lay alquran junju ne marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barsaqun laa yabqiyaani. Ca guddi googa Seex jotee maqaama bi dellul ki Jawaahirul Maani. Seex daal dafa gestu ci wàllu ndeyjooram ak càmmooyam, gisul dara lu dul leer. Yonentu yàlla Muhammad feeñ ci kanamam, mu ne ko yow yonentu bi, ana ñan ci wàlli yu ñoo gën a rey maqaama? Mu ne ko Seydi Abdul Qadir Jaylaani yi ak Ibnul Arabi al Xaatimi yi, waaye nag imaam ak imaamul Junaydi yu ak Xasan al Bisri yu ak imaamul Busiri yu, ñii ma wax la daal jot nañ fukkeelu maqaama bii. Ku mel ni daal imaamul Junaydi yoog Xasanul Bisri yoog imaamul Busiri yu, maqaama bii buy fukk ñoom jot nañ fukkeel ba. Yow nag yaa moom juróom, yow nag yaa jot lépp, ñoom fukkeel ba rek lañ jot, juróom-ñeent ya fàddu leen. Lu ko waral dañoo bëggoon a avancer te jëliyaatul ilaahiya yi not leen ñi mujj arrière. Cheikh ne ko duma la bax yow suma maam, ndax jot na ci waliyu yàlla yi kenn fii ma jot si, ndax am na kenn ku fi si fii. Mu ne ko ah kay, imaamu Abdul Qadir Jaylaani yi, Ibnul Arabi Xaatimi yi, ñoom ñaari sëriñ yu màgg yi la dee dox nañoo dox a dox ba hegg ci digg maqaama bi. Kon bu deen fukk ñoom hegg nañ ca juróomeel ba, waaye nag daal foofa lañ mën a xem, mënuñoo maanaam avancé ñi mujj dëpp. Waaye am ma Cheikh na Tijaani nag dafa nuur, boole koog fëlañu, boole koog dëpp, taanaayu, ndeyjooru, càmmooyu, taxañu ci biir maqaama booba di maqaama xutbaaniya di xadmiyatu, nga xam ne moo dox ci diggante nubuwa ak wilaaya. Loolu tax kon Cheikh baxut bennam lef ci tarixa ci maqaama booba lu dul ba traversé na ko, dara desu ca. Kooku kon moo tax ñu tuddee ko xatmu maqaamaati jamiil awliyaa yi, mooy ki mottali mbooleem maqaamaay waliyu yàlla yi. Ñoom lañ xamoon lépp xam na ko, te moom xam nañ lu ñu xamut. Maqaama bi ci seex yéegee la commencé di toftale maratib yi, di fasale maqaamaat yi, di teqale manazil yi. Kenn ku nekk lii sa xàq ci tëbb mu jox la ko, kenn ku nekk lii sa cër mu jox la ko. Foofa nag ba mu fa yéegee lay wax, dama ci Jawaahirul Maani mu ne kullu ma barazat min adhaati al aliyati.
Talaqatha xaqiqatul muhammadiya wa kullu ma barasat min al xaqiqati al muhammadiyati talaqatha zawatul anbiyaai wa kullu ma barasat wa faadat min zawatil anbiyaai talaqatha zaati wa minni tatafarraqu ila jamii al wujudi. Cay Seexu Tijaan, Jawaahirul Maani, Seex nga wax ne lépp lu génnee ca jëmmi Yàlla ju kawe ju màgg ja ci ay leer, tàngoor wa dara mënu koo dékku lu ko mën a seddal lu dul xaqiqatul muhammadiya ko mën a dékku. Lu génne ci xaqiqatul muhammadiya dara mënu koo tàngoor wa seddal ko, dalal ko lu dul maanaam jëmmi xaqiqatul maanaam zawaatul anbiya yi ñoo ko mën a dékku. La fa bàyyeekoo nag dara mënu koo dékku ci tàngoor lu dul sama jëmm ji. Bu xegsee sama jëmm ji nag, man maay kii séddale, ci man lay teqali koo, ma jox ko ne ku ne xaqam. Boo ko bëggee dégg, yow ataayakat bi, lay tàngee ca baraada ba mooy la baxee ko ca Yàlla. Tàng jër bay bax, ku ko naan baxee koo fi, ku ko laal lakk. Kaas bu mag ba nga koy sotti pour war koo seddal mooy jëmmi Sayyiduna Muhammad di xaqiqatul muhammadiya ba. Kaas yi nga xam ne nag ba nga ko jëlee ca kaas bu mag ba, kaas yu ndaw ya nga koy sotti haat muy sedd, kooka nag mooy jëmmi yonantu ya. Ba nga koy séddale nag, ñi am digg kaas, ñi am kaas bu fees, ñi am laytaayu kaas, jëmm ja koy séddale nag di ko jox seeni cër, kooka mooy Cheikh na Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu. Maqaama boobu nag kon kenn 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 ku ca hegg nam ca heggee amut. Tekkiwul na nag benn waliyu dootul amati gannaawam, aha kay. Waaye fam hegg ci maqaama bi benn waliyu musut cee hegg ba bay àdduna bi tukki, benn waliyu dootu ca heggati. Loolu lay tekki. Su ko defee kon kooku mooy maqaama xatmiya, maanaam bil xaa i. Maqaama boobu la Cheikh na Tijaani traversé nii, la ko jotee tamit nii di jot, maanaam selluwaay ga, naanuwaay ga, la ca xaju lépp. La muy jot nekk loo xam ne lu sell la, fa mu koy jëlee di ko fa jëlee. Mu ne nag maqaama boobu ñu ngi ko joxee Cheikh, u'tiya joxeef na zalika loole le cheikhuna suñ sëriñ bi Arafa, Arafa lañ ko ko joxee. Ndaw lu xéeme te Cheikhuna Tijaani ma nga gëj Arafa 36 la départoon aji yegg 7. Kon ba mu fa gëjee ak fi ñu koy joxee maqaama bi sori na lool. Neel 7, 8, 9, 10. Nga jël ko boole kook 4 at ya muy def Faas ak 10 atam ya, daanaka 26 at jëm 7 a ngi nii Cheikh na Tijaani gëj ko Faas, te ñu gëj ko Arafa, te foofu lañ ko joxee. Imaamu Sha'raani moo ca wax lu doy, mu ne waliyu rawatina xutbu, Yàlla man day def jëmmam ji ñetti xeeti jëmmu, 300 jëmmu ak 13 mooy limab yonantu yi. Xam na ca jëmmam ja roox goo xam ne ca jëmm ja Màkka rek lay sax, du fa jógee koo mukk. Ñu ne nag kon ca jëmm jooja lañ jox maanaam maqaama booba mu royaat ci mbooleem jëmmam yi, ndax jëmm yooyu yëpp benn lañ, boo ci laal, boo ko dajee daje nga ak ñëpp, koo ci wax ak wax nga ak ñëpp, koo ci jëflante jëflante nga ak ñëpp. Mu ne kon kooka lañ ko jox. Waaye lu ci mun di am daal, keroog bañ koy war a jox maqaama bi, dafa woo Seydi Aliou Harazim. Loolu maa ngi cay ñëw bu ma yeggee ci kat mi ma wax la loolu. Moo tax mu ne wa ba'da shahrin, gannaaw weer wala yaalin ak i guddi, irtaqa la héeg nag illa maqaami jëm ca maqaamaam ba al azizi bay aji jafe muntaqa ba de buñ tànn. Cheikh na Tijaani nag gannaaw bi mu héegee ci maqaama bii di xatmiya bil qaa i ci weeru muharram, muharram jeex ñu dugg ci diggi 10 fan ya ak 7, 8, ñu jox ko beneen maqaama bu ñuy tuddee katmiyati bil kaafi. Moom nag boobu maqaama kenn mësu cee hegg. Moom ci boppam laaj na yonentu bi ne ko maa maanaa katmiya? Mu ne ko alladi katamahu llahu an jamihil xalaa'iqi siwal anbiyaai wal mursalina. Maqaama boo xam ne daal Yàlla daf ko nëbbu mbooleem yonentu yi, ku dul Sayyiduna Muhammad rek moo ko xam, ñi ci des ñëpp kenn xamu ko. Kon diggante bi weer la ak ay guddi, Yàlla héegale ko ci beneen maqaama, tabaarakallaahu, bu gën a kawe bi mu bàyyee ko woon léegi. Seen distance bi 30 fan la ak 6, ñaari diggante maqaama yi. Moo tax Ibnu Baaba ne Wa baada shahrin wa layaalin irtaqa. Ndax benn maqaama bële wax naa la ko muharram la, bële nag moom mi ngi am 18 fan ci weeru safar, tombeeg bisab altine. Bam cay jot fekk na guddi gi xaaj na minuit. Mën nga wax sax ne minuit yu tegal 30 minute. Ci la xoo mbindaanam ba, bëkk néegam ba Seydi Aliou Harazim, mu ñëw, ñoom ñaar ñi bokk jàpp, taxaw ci benn place bu jege kër Cheikh na Tidiane yi. Mu dégg lu ne: yaa Cheikhana Ahmad Tidiane, yaa Cheikh Ahmad Tidiane, axrij, axrij bi suurati. Yaa Cheikhana Ahmad Tidiane, uxruj bi suurati. Yow Cheikh na Tidiane, génnal ak sama melo wi. Uxruj bi suurati. Fa kullu man raaka daxalal janna. Ah waay waay, yow Cheikhu Tidiane, génnal sama melo wi, ku la gis rek dem aljanna. Cheikh génn. Nit ñi di ko romb, di ko xool. Place booba mu taxawoon mooy suqaaqu raxawi. Foofa la, maanaam fa la Cheikh na Tidiane taxawoon. Suqaaqu rawaahi fa la taxawoon, nit ñi di ko romb. Bañ a ko xool, xool ko muy seen sens ba pare nag Seex jéeguhu ñetti jéeguhu. Taalibeem ba di Seydi Ali Harazim jéeguhu ñetti jéeguhu ñi hegg Arafa. Dafa def tayul ardi. Tayul muqaabala am na, moom la Yàlla defaloon yonantu bi, bi mu defee Isra oom ba, ba ñib si, waa Màkka ne ko: ye foo demoon? Ba mu wax ne ma nga demoon Masjidul Aqsa. Ñu ne ko melalal ñu ko, te moom guddi la fa demoon, seetluwut ko. Ñu defal ko tayul muqaabala, mu toog, ñu portleel ko, mu jàkkaarloog moom. Ne leen tàndarma sàngama ko féetee nangam, doj sàngama ko féetee nangam, gaa yëpp ne iskay moom de bu demut tamit li mu wax nii la demee. Kooku mooy tayul muqaabala. Sëtam bi doon ko nag tayul ard lañ ko defal, dañ koo leemal yoon wi, mu jéego ñetti jéego rek hegg. Ba mu demee mu fekk fa mbooloo mu bari ci diggante xutbu yi, mbooleem xutbu yi xeetu Seyduna Muhammad ña nga fa. Yonentu ba nekk ci seen digg ba, Seyduna Ibrahima nga fa, Seyduna Noox, Seyduna Muusa, Seyduna Isa. Waaye fekk na fa tamit ña wër yonentu yooyu, Seyduna Aboubacar, Seyduna Omar, Seyduna Ousmane, Seyduna Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Ba ñi ñëpp toogee, Cheikh ne tell feeñ. Ah, maamam yonentu bi dala ko ne ko: tafaddal, yegsil. Seexu Tijaan dugg si nag ak taalibeem booba, ñi yëkkati maqaama booba, yëkkati ko, ràngal ko ko. Mu tolloog 18 fan, dëppoog bisab altine ci weeru safar. Looloo waral na nga dégg mu ne xakkaawu nit la ko man xaqaqahoo, ki ko dëggal, wa arafahu tam xam ko. Ki ko xam te dëggal ko kenn la, mooy Seydi Aliou Harazim, moo ko xamee nu ko kenn xamee wut. Maqaama ba mooy ban? Mu ne maqaamahoo mooy maqaamaam ba almaktumu ba de buñ kaste. An kullil wara, walis mboolem mbindeef yi, si wan nabi, ku dul yonantu bi, maa wara ahoo nekkut ca kanam maqaama ba ba waraawu kanam. Waraa ildaat la, day firi kanam, di firi gannaaw. Fële ke suratul Kahfi kanam lay firi. Wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin xasban. Foofa kanam la fay firi. Waaye fii tamit kanam la fay firi. Benn maqaama féetewut kanam bi maqaama. Su ko defee nag yëkkati nañ jox ko ko. Maqaama la boo xam ne nag avant Cheikh na Tidiane di ko xoote, ñi ko xoote bari nañ. Ndax gépp may ak Yàlla gu ñu junji, balaa borom a xegsi dana bari ñu ko boromoo te fekk moomuñu ko. Da ngay dellu ci Jalaalu Diini, Imaamu Suyuti jujj na ko, taalif na ca ci ay fataawa xam tuddee ko alxabaru daal ala wujudi al qutbi wal awtaad wa nujaba wal abdaal. Kon moom saxal na ne xutbu am na, wax na ko foofa. Ibnu Hajar al-Hashimiyu wax na ko ca fataawaam ya. Ku ca gën a bëgg lu gën a yaatu, dellul ca lool, da nga ko ca gis. Maqaamaat xadmiyatu bii nag, xooteeloon nañ ko ay sëriñ yu bari, waaye ñoom ñëpp génn nañ ca. Ña ko doon xoote génn nañ ca, ña leen ko doon xooteel tamit te fekk ñoom ñi génn àdduna génn nañ ca. Xooteele nañ ko Seydi Abdul Qadir Jaani yi, ña ko ko doon xooteel génn nañ ca. Xooteeloon nañ ko Ahmadu Rafaa'i yi, génn nañ ca. Wa Muhammadu bnu Suleymaan al-Jasuli yu xooteeloon nañ ko ko, moo taalif Dalaayilul Xayraat, génn nañ ca.
Muhammadul Wafa Chadali yi xooteloon nañ ko, génn nañ ca. Almisri yu wa Safiyu Diinu Xasaashi yu génn nañ ca. Wa Ahmadu Naqsabandi yu xooteloon nañ ko, génn nañ ca. Wa Abdul Xani yi Annabilisi yi xooteloon nañ ko, génn nañ ca. Kooku mooy kii nga xam ne moo fondé tariqatu xatmiya, ndax sax lañ ko mujj di woowaye, génn nañ ca. Wa Muhammadu Abdul Kabir Alkataani Almaghribi génn nañ ca, xooteloon nañ ko ko. Abul Azaim xooteloon nañ ko ko, Almisri yi ak ñeneen ñu dul ñoom. Ña gën a siiw ci ñu ko xoote daal mooy Seydil Arab Muhyiddin. Moom moo géntoon ñiy tabax kaaba gi, moo li wurus, moo li xaalis, ba mu des benn place bu muur wurus war a nekk. Mu gént ga mu tëdd ca mu mat. Moo jàppee ne moo li wurus ya ñooy wëliyu ya, moo li xaalis ya mooy wëliyu ya, moo li wurus ya mooy xutbu ya. Moom ma mottali nag mool ba te nekk wurus mooy ki mottali wëliyu yi. Mu ci wër mbedd yi commencé naan: binaa xatamallaahul wilaayata fantahat ilayna fala xatma yakunu laha baadi wa ma faasa bil xatmi lazi li Muhammadin min ummatihi wal ilmu ila ana waxdi. Mu ne daal ci man mii la Yàlla mottalee waliyu yi, jeex na. Sama gannaaw beneen waliyu bu xamee ni man maqaama rëyee ko dootut amati. Mu wax wax ju rëy ji de. Mu ne nag ba mu ko waxee ba wax ja jeex, haati foo ko mooy looy dégg baat ba te gisoo jëmmu ja. Mu ne ko: laysal amru kama nayta wa tamannayta, bal innama huwa li waliyin fi axiri zamani wa sa yakunu madfunan fi faasa. Ñu ne ko haati foo ko ne ko ni nga firee mbir mi, njortoo ko ko firee ko sa gént gi demee wut noona. Ku tey sa kanam mu dun ki war a nekk mu jëg wala yonantu yi ñëwagut. Bu ñëwee liñ la ci mën a xamal faas lañ koy rob. Mu dugguy xalwa, bëgg a xam turam, bëgg a xam askanam, bëgg a xam lu ne ci moom. Mu xalwa ja yàgg lool, xamut dara ci moom lu dul ne wasa yakunu madfunan fii faasa. Lu rekk la xam ci moom. Demal ca Futuhatul Makkiya, da nga ko ca fekk mu wax ko ca ba moom seedeel na ne ki war a mottali wali faas lay nekk. Li ma Yàlla xamal ci moom daal, xam naa ne nekk na koo xam ne Yàlla dana ko nattoo mu bëri ay noon lool. Ku bëri noon a ngi nii. Kooku moom moo ko wax. Mu tudd Cheikh te Cheikh na Tijaani ñëwagut. Kon bokk na ki ñu tudd Cheikh di ko junj te fekk Cheikh ñëwaguñ ak junj seen maqaamaay, seen mayu rëy ya. Kon loolu lañ ko ca xamal. Boo demee wax na ko ca foofa ne dis naa ne koo xam ne ku bëri ay nattu lay doon, ku bëri ay waliyu la, ku bëri ay noon la. Mu mujj wax loolu. Kon kooku nag maqaama bi kenn la, mooy Seydi Ahmad Tijaani. Maam Khalifa ne ko boo ma jege woon rek ma wax la ko, ma déey la ko ne wa laysa maqaamul xatmi illa li cheikhina wa laysa li gayri cheikhi fihi siwa daawa. Boo ma jege woon na ma déey la loolu. Maqaamuhul maktuumu an kullil wara siwa nabii ma wara woo wara. Kooku mooy Cheikh na Tijaani. Kon maqaama baa ngoog, noonu la ci Cheikh na Tijaani jotee, muy lu leer, lu amul werante. Diggante ñaari maqaama yi 30 fan la ak 6. Bële mi ngi am ci weeru muharram, bii mi ngi am ci weeru safar. Ba léegi sax bu jotee da ngay gis tiijaan yu bëree bëri dajee di ko màggal. Te xëyoon na nag ñi war koo màggal lool, ndax loolu màggal ko lu war a war la. Di ci fàttaliku Cheikh na Tijaani ak mayam ya, di ca indi, di ca wax lu bëree bëri, ndax loolu baax na. Wa saafara tukki na gannaaw lile a Cheikhu Cheikh na Tijaani ila sahaari yi. Gannaaw su la tukki nag jëm ca Faas la campé dëkk fa, waaye léegi-léegi ma ngay tukki di dem Aynu Maadi tilim saa nag la wër dëkk yooya bi nafsi ci boppam. Min ba'di saa gannaaw lii miraaran ay yoot. Gannaaw si ga Seex nag ma ngay tukki di dem, waaye nag lu mu yàgg-yàgg nag fam campé nekk fa rek mooy Faas. Wa umru cheikhina, dundab suñ sëriñ bi, alali kay aji kawe, fadlan ci ngëneel, wa mansaban ak ci daraja. Boo ko jëlee dundam daal mooy xawaa baha këhlaa. Xawaa làq na, baha këhlaa taaram mbañ rus. Boo jëlee xarafi xawaa baha këhlaa nga siifur ko, mooy tekki làq na taaram mbañ rus, moo lay jox dundab Cheikh na Tijaani bi mooy tolloog 80 at. Loolu la Cheikh na Tijaani ñaanoon Yàlla dund ko, Loolu tamit la Cheikh na Tidiane nii dund. 80 at jar naa ñaan Yàlla dund ko. Yonentoo wax ci hadis boo xam ne Buxaari yu indi na ko, 80 at koo xas am, sa ñaawteef yi passé woon yépp Yàlla jéggal na la ko. 80 at koo xas am, sa yu rafet yi nga fi def, mu tuuti mu bëri yépp, Yàlla nangul na la ko. Moo tax Cheikh na Tidiane ñaanoon Yàlla na ko dundal 80 at, mu dund ko. 80 at tamit moom la dund. Maam Khalifa wax na ko: wa bi 80 aasha cheikhu mujtahidan fi taatillahi wal anwaaru tasdahifu. Loolu la maam Khalifa wax. Léegi nag kon xawaa baha, xawaa baha këhlaa, loolu la dund. Cheikh a ngi génn àdduna. Waxiina maata, waxtu nga xamee ne génn àdduna, cheikhuna suñ sëriñ, su sa'ni kay boromi mbir, maata ci la génn àdduna, imaamu ilimaan, alaarifu kay aji nekk waliyu Yàlla, rabbaani kay ko jóg borom bi. Soo jëlee loola nga siifar xarafi maatal imaamul aarifu rabbaani, moo lay jox lam génn àdduna ca gàddaay ga di 1230. Maam Khalifa nekk dinaa ko tënk nu gën a gàtt. Yow maatal imaamul aarifu rabbaani, man yaskuru rek laay wax, fi aami yaskurin fi shawalin jaada hudan yowmal xamisi ataahul mawtu wa sharafu. Benn baat rek ci la ko maam Khalifa dund. Kenn mos ta gis tënk booba ci duhut ñu jiitu ñëpp, ñu jiitu ñëpp boo liira seen tariqa bi. Maam Khalifa la ci Yàlla may mu indi ta maanaam tënk ka yaskuru. Cheikh Tidiane ngay wax na ko ba muy def njàngatam la, mu ne mosul dégg tënk bu mel noona. Yaskuru, yaskuru ji firi nan sant Yàlla. Soo ko jëlee moo tolloog maanaam li Seex na Tijaani génn àdduna ci gàddaay ga, muy 1230. Yaa 10 la, kaaf 20 la, raa 200 la, siin su tooy 1000 la. Su ko defee mu jox la 1230 ci la Seex na Tijaani génn àdduna. Kon moom loolu la ñaanoon. Lam ñaanoon Yàlla may na ko ko, mu génnee àdduna ca noona mu waxee woon ko. Nit moom nag avant muy génn àdduna 10 at tàgge woon nañ ko ba ne génn na àdduna. Kon nga xam ne nit ñi seen soxor gi bàyyiwuñ kenn. Nit ñi seen mbon gi, seen soxor gi ak seen bañ ko baax ki, wallaay bàyyiwuñ kenn. Kenn mënta mucc ci nit ñi. Moo tax Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu anhu, boo jëlee 1220 ba mu ko amee ci dundu, dundam des 10 at lañ ko fekk, mi ngi am 6 at jëm 7 ca Faas lañ siiwaloon xibaar ci waadi suufa ne Cheikh na Tijaani génn na àdduna. Mbir ma tasaaroo bëri ba Cheikh na Tijaani bind ay taalibeem ya dëkkee woon côté booba leetar, te booba ma ngi ca Faas, di leen laaj, di leen xamal li xew nag. Fekk nit ñi taalibeem yooyu ña ngay bind leetar yu bëri ci ñi dëkkee woon côté foofa, di ko yónnee, di laaj xew-xew yi nu mu demee, nu mu demee. Nag bi ñu laajee nag nu mbir mi demee, Sidi Mahmoud Tunisiyu moo leen tontu, tontu boo xam ne ba léegi ñu ngi ko bind. Boo demee ci Kasful Hijaab, ca safha 402, da nga ko ca fekk, ca tarjumaanu Abdullahi Suufi yi. Foofa boo demee ca tarjumaanam ja, da nga ca fekk Seydi Ahmad Sukayri ju indi leetar booba. Leetar bi daal matlaax bi mooy rek ne: bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, ila kaafati ahbabina wa asfiyaina, kaafati ashaabi sayyidina bi suufa, ala jumlatikum assalaamun taam al ashmalul mutlaq al aam, min kaatibihi ilaykum abdul faqir ilallahi asiru zanbihi Mahmudu Tijaani qadiman. Wa baadu, fa in saaltum an qudwatina wa xulaasati alxaqi min abidihi sayidina Ahmad bna Muhammad Attijaani, saqaana allahu wa iyaakum min bahrihi bi azami al awaani, fa innahu fi xaalin jalla wasfuhu min anniam, huwa wa awlaaduhu wa abiduhu. Wa sayidi Muhammad bnu Misri demeet lii la wax: wa ma bathahu sufahaul waqti wa azilatil maqti Min mawti ruuxil fardi wa sadril awxad fa huwa kadibun wa zuurun wa buhtaanun laa xayru. Léegi nag Sidi Mahmoud moo bind leetar bi di leen xamal ne leen maa leen ko yónnee ci suñ soppee xarit yi. Jàmmi Yàlla ak yërmandeem na leen matale. Tooñ katab Yàlla ba bàkkaaram ya xeew ko. Seydi Mahmoud Tidiane yi, maa leen bind leetar bi di leen xamal ne leen li ngeen dégg, maa ngi leen di xamal ne amut. Ñu bon ñu soxor ñi rek ñoo ko wax, waaye Seexu Tijaan ak doomam yeeg jaamam yeeg ñëpp ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci xéewal, amuñu benn jafe-jafe. Lii daal ba mu ko yónnee nag, ndeysaanam, ci la taalibe ya dëkkee woon foofa yëpp nag door a am jàmm, ànd ak kontante bu baax a baax a baax. Muhammad, kon nag maanaam loolu mooy kii bi seex, loolu la ñaanoon 80 at, 80 at tamit yam waxoon maanaam dund na ko, alhamdulilahi rabbil alamina. Kon yàqkat yi ñoo doon wax, moo tax kon ñi ngi ko njëkk a tàggee ba dundam desee 10 at, li ko noonu 70 at rek la am. Waaye lépp yàqkat yi rek, yàqkat yi rek, kenn mënta mucc ci ñoom. Moo tax nag bi Seex na Tijaani génne àdduna, nu mu génnee àdduna? Mi ngi génn àdduna bi mu amee 80 at, ci weer wu ñu tuddee weeru sawaal. Ba weeru sawaal amee 18 fan, maam Xalifa tënkee ko jaadahu dan. Boo jëlee xarafi jaadahu dan rek, 18 la lay jox, tolloog bisab alxemes ci weeru sawaal, ci la Seydina Cheikh génn àdduna. Moo tax gis nga koo sopp niru ko, Alaaji Abdoulaye Niass ak maam Alaaji Malick ak Cheikh na Tidiane, kenn mënu leen a teqale, dañoo niroo. Maam Alaaji Malick mi ngi génn àdduna bisab talaata, maam Alaaji Abdoulaye Niass génn àdduna bisab àllarba, maam Cheikh na Tidiane génn àdduna bisab alxemes. Benn bis doxut fa, ñetti bis yi kenn doxu fa. Kon maam Alaaji Malick, maam Alaaji Abdoulaye Niass, maam Cheikh na Tidiane, kenn mënta dox seen diggante. Kii talaata, kii àllarba, kii alxemes. Maam Alaaji Abdoulaye Niass ak Cheikh na Tidiane moom benn fan. Alaaji Abdoulaye Niass àllarba 17 ci weeru sawaal, Cheikh na Tidiane alxemes 18 ci weeru sawaal. Kii 17 la, kii 18 la, benn fan doxu fa. Maam Alaaji Malick moom génn àdduna bisab talaata bu tombeek première fanu diggi. Àllarba ji Alaaji Abdoulaye Niass génn àdduna, ba mu delsee bay talaata gi delsiwaat, ci la Seydil Hadji Malick génn àdduna. Loolu mooy seen taarix, seen taarixul wafaat. Ñoom ñaar nag ñoo bëggante woon ba faruñ rawante. Alaaji Abdoulaye Niass, maam Alaaji Malick, jenn jëmm lañ. Kenn ku ne nag bu ne man taalibe Alaaji Abdoulaye Niass laa, ba tax ngay bëgg a wax lu ñaaw ci maam Alaaji Malick, sag taalibe Alaaji Abdoulaye Niass soxlawut ko, booy dee di dem safara, xamul werante. Ku ne tamit taalibe maam Alaaji Malick laa, ba ngay yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci maam Alaaji Abdoulaye Niass, ba koy askane lu askane ko wut, sa taalibe ga Seydil Hadji Malick soxlawut ko, booy dee di dem safara, Yàlla nu ci Yàlla musal, ndax bañ nga ko baax, te ku bañ ko baax boo dee dem safara. Ñoom ñaar nijaaya leen boole ci tariqa bi. Maam Alaaji Malick nijaayam moo ñëw, moo ko jox yóbbante Seex Omar Fuutiyu ba. Maam Alaaji Malick avant mu judd dafa fe fekk cëram, juddoogut ñi fekk fi sa lijaasa, loolu la ko Yàlla jagleel. Cheikh Omar Fuutiyu jël lijaasa baag lam lamboo lépp jox ko nijaayam, ne ko bu juddoo jox ko ko. Maam Alaaji Abdoulaye Niass nijaayam a ko jox tariqa bi, Seydi Ibrahima Kellel moo ko jox tariqa bi. Maam Alaaji Abdoulaye Niass yóbbante ba ko maam Alaaji Malick, Seydi Ibrahima timit moo ko ko jox, muy Alfa Mayoro. Alfa mooy Ibrahima rek, kon ba tey benn lañ. Kii Ibrahima Caam, kii timit maanaam Alfa Mayoro, muy Alfa rek. Alfa mooy Ibrahima rek, benn lañ ba tey. Ñoom ñaar ñi nekk fi di défendre tariqa bi, fu tariqa bi yegg ci Sénégal, ñoom ñaar lañ ko war a sante ak képp ku leen ci jàppale. Ci lañ nekk bëggante ga, soppante ga, di bindantey leetar. Kenn ku ne ci ñoom ñaar am nga tariqa te sa morom jaarut ci sa morom, waaye ñoom ñaar koo ca dàq rek mu yóbbu la ci Cheikh Omar Foutiyou. Ñoom ñaar kenn ku ne am nga lijaasa itlaaq te jaarut ci sa morom. Li ñu la ci nit ñay wax ak diw taalibe diw la yëpp njuumte la. Maam Alaaji Abdoulaye Niass nag moom mag Maam Alaaji Malick, boo ko seetee ci taarix dana ko war a matee 16 at. Loolu mooy wax ji gën a wér. 10 at a siiw, waaye 16 at moo gën a wér. Loolu la ko Maam Alaaji Abdoulaye Niass magee. Ñi bokk soppante, bëggante ba 1910 la fi Maam Alaaji Abdoulaye Niass di bàyyeekoo jëm Faas.
Siyaara ji Seydi Ahmad Tijaani ànd ak taawam bu tedd bi maam Khalifa Niass. Bañ paree ñi gis Seydi Sukayri Ju. Sukayri Ju ne ko mama am ab yóbbante bu jëm ci sa nawle ba, sa xarit ba Seydil Hadji Malick. Mu ne ko maa sawar ci yóbbu yóbbante ba. Yóbbante ba ay xaraf la, xaw ma xarafi lan la, waaye maam Alaaji Malick moo ko tuddal boppam ci téere bu ñu tuddee Ifhamul Munkir, ci safha 13 muy 13, da nga ko ca fekk. Mu ne Seydi Sukayri Ju jox na ay xaraf Alxaaji Abdoulaye Niass mu indil ma ko. Mu ne ko nag yóbbante huma la, mais yóbbante huma la, mais dama laa yónni. Loolu mooy sabab bam ko ko joxee directement, mu indil ko ko Tiwaawoon, ànd ak taawam bi maam Khalifa Niass. Seydil Hadji Malick bég ca ne diire lu ma fi nekk, yaay jiite jàkka ji, yaay may wirdo wi, yaay joxe lijaasa yi. Loolu sëñ Abdou Gàgg na ko nettali. Mu sax fa ñu ne 40 fan, am na ñu ne weer la fa sax, am na ñu wax lu gën a tuuti loola. Lu mën a am daal, sax na fa lam fa sax. Lam fa ne mooy may tariqa bi, mooy joxe lijaasa yi, mooy def lépp. Maam Alaaji Malick bég ca ba firndeel ko, def ca xasida 13 bayt lay doon, ne ata habibi li rabbil hamdu min faasi wa jaana id ataana tiibu anfaasi, ata wa yunsiruna fallahu, ata wa yunsiruna miskan bi mawtinina mubashiran kulla anwaain wa ajnaasi. Dem na ba ne ko ahyayta uhyita maa fil amri mundarisun xallafta xullifta fi diinin wa tadraasi. Mu ne Alaaji Abdoulaye Niass wéekoon a Faas, andil na ma yóbbante bi, moom mi sama sopp bi, sama xarit bi. Li ma jox daal ci yóbbante ba ma ko jëfandikoo fa mel ni ku doon ku fi newutoon laa door di fi nekk. Kon nag liñ ma defal, yàlla na la ko Yàlla defal. Wax wax ju rëy ca moom, ñaanal ko ko. Maam Alaaji Abdoulaye Niass ne ko Maodo ngaa baax rek, li nga may tagg yépp ci yow la ne. Ku baax moo gis lu baax ci moromam ba di ko nettali. Ne xalifa, mu ne ko Ñas, mu ne ko tontul ma Seydil Hadji Malick. Ah, maam xalifa ne yu'ti wa yamdaxu man qad jaa min faasi alhaaju maliku mun jinnaasi min baasi almuqtafi sunatal muxtaari shafiina laylan nahaaran bila maylin li waswaasi. Moom benn xasida la, 14 bayti la. Dafa def wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayoo bi ahsana minha aw rudduha. Waaye boo ko seetee baxru bi même, ñoom ñaar ñoo bokk baxru basiit la, ñoom ñaar ñoo bokk xaafiya siiniya la. Kii da nga def mustafilun failun, kii da def mustafilun faalun ba tey rek, waaye ñoom ñëpp ba tey ñoo bokk mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun mustafilun faalun. Ñoom ñaar ñi moom lañ def. Moo tax kii dafa ne ata habibi li rabbil hamdu min faasi, kii na yu'ti wa yamdahu man qad jaa min faasi. Faasi fahlun faalun lay tolloog, ñoo ca xem képp. Kon ñoom ñaar lii moo waral nag ba mbir ma jeexee ba dara desul lu dul ñibbi. Foo bëgg a dem? Mu ne ko Gàmbi, dama réeroog tubaab bi. Maam Alaaji Abdoulaye Niass ne ko sori, Maam Alaaji Maalik ne ko sori gee tax am noon ngay dëkk ca peggam, waaye bu ko sori, kumpa gi ak yokk yi day yàq rek. Demal nga dëkk fa leetar ya baxee ko ba nga dem dëkk fa leetar ya jëm. Mu ne ko damaa réeru tubaab. Mu ne ko daan la recommandé ak Belkaar nga dëkk Kaolack. Loolu mi ngi sabab ba ci Seydil Hadji Malick. Bindal na ko leetar ci Belkaar, digal taalibeem ya Mbutu Saw ak ñu mel noonu ñëw teertu Maam Alaaji Abdoulaye sa ngeen gi neew. Bañ jëlee leetar ba jox ko Mbutu Saw, Mbutu ne ko seenal fu la neex ci Kaolack nga tànn fa. Fa la tànnee fa marché bi njëkkoon a nekk, mu dégg fa coow ne fii mënuma fee nekk. Fa la toxulu dem tey fa lew na ne mu sori nekk ab àll. Ñu ne ko sori na di, mu ne mais lew na. Ñu ne ko lew na kay, mu ne kon baax na. Da koo niru Seex na Tijaani ba mu demee Faas gii ma nettali léegi, buur ba Suleymaan jox ko daaru muraaya. Seex yëg ne alali buur li muy lew bariwut, nanguwut koo jël. Buur ba xamal ko ne ko lii maa ko jënd ci sama xalali ndonn laa ko jëndee ci ñoo xam ne dañ ko doon woon ci seen baay. Sëriñ bële nga fekkoon maanaam waasaan, njabootam nga ñoo moomoon kër gi, ci ñoom laa ko jëndee. Man tamit la ma ko jëndee sama baay laa ko donnoo. Mu door a nangoo jël kër ga. Seex nag kenn du moom ci fegu, weer wu dee lay luyaasu kër ga mu jënd ko ci mburu ak dépense jox ko néew ju doole yi. Fekkee 400 000 lay luyee, mu jënd ko ci ñam yëpp joxe ko diiram lam fa nekk. Loolu lay nekk. Loolu tamit moo tax Maam Alaaji Abdoulaye Niass ba mu ñëwee mu ne nag ndax lew na rek, lu mu sori sori bu lewee rek baax na. Fa lay ñëw nag door a tuxu si 1911, ànd fa ak njaboot ga. Fa lay nekk ba 1922 mu wuyu ji boromam. Ñu teg ci 12 fan, xaritam bi, soppeem bi Seydil Hadji Malick wuyu ji boromam. Kii bàyyi ca xilaafaam ga maam Khalifa Niass, kii bàyyi ca xilaafaam ga Seydi Aboubacar. Xoolal fee, Alaaji Abdoulaye Niass moo njëkk a génn àdduna, maam Alaaji Malick tegu ci. Waaye seen ñaari xalifa yi, xalifaab Seydi maam Alaaji Malick moo njëkk a wuyu ji boromam, maam Khalifa door caa tegu. Ndax Seydi ba Aboubacar moo doon xalifa, mi ngi wuyu ji boromam 57, maam Khalifa Niass 59. Kon lii mooy seen silsila ñoom ñaar.
Kon nag Cheikh na Tijaani dem na bisab alxemes, tombeeg weeru sawaal 18 fan. Gannaaw bi nga xamee ne ni julli na suba def awaraatam, si la commencé nag di tudd Yàlla rek, di tudd Yàlla, tudd Yàlla ba ci kanam mu ne tudd Yàlla wi lakk na sama xol bi. Mu ñu ne namit nañ ko may ndox mu naan, naan na. Tëdd tëddaayam bu jekk ba tudd laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, rooxu ga teqalikoog jëmmu ja. Maam Xalifa ne boo demee lii na sa ndeyjoor tuuti rek fa la rooxu Seex Tijaan nga nekk di noppalu. Wa aada muttajian wa ruuxu qad talaat alal yamini li illiyina tansarifu. Maam Xalifa jàngal nañu ba jàngal ñu fu rooxu Seex Tijaan nga nekk. Ba muy avant muy génn àdduna dafa ne woon na ma Muhammad, maanaam na ma Muhammadul Xaali jullee. Ba muy génn àdduna fekk Muhammadul Xaali tukki, nekkoon ca aj ga, ñi sang seex ñëwut, sang seex ñëwut, defar leen sàppe yi ñëwut, ba xaadi dëkk ba ñu ko tuddee Muhammad Dakaali yu moo ko jullee. Maam Xalifa wax na ko qad salla alayhi imaman bil bulaydati man xayrul qudaati biha wa damu laa yaqifu, moo ko jullee. Bañ ko jullee suul ba pare ñi dem, bañ ko suulee ñi teg ca 6 weer, doomi Cheikh na Tijaane Muhammadul Habib, Muhammadul Kabir joteeg buur ba, ndax buur bëggul mbooloo mum amul kàddu, te mbooloo mii Seexu Tijaan bàyyi leen amul ca kàddu. Loo mu àbb ko aw fas, fas woowu bañ koo abal fekk na moom am na fu mu waroon a tukki, loola naqari buur ba. Yàqkat ya naan ko ñii boo moytul dañ jël sa nguur gi, ñu leen nit ñi dañ leen a gëm topp leen, warwaay bi mu am tey yow sax amoo ko. Coow la bari ba buur ba bëgg leen a guntu xatal nag, ñi mer xaar ba guddi ñu sulli seen baay ne dañ koy yóbbu Aynu Maadi. Maam Xalifa nee na bañ koy sulli wëñ nga ñawee woon sàngaay ga sax fekkuñ mu yàqu. Fekk na Cheikh na Tidiane def na ci biir suuf 6 weer, parfum ba sax xet ga demagutoon. Moo tax mu ne min baadi sittati ashhurin li mawtatihi qad jaa sayyiduna algaali fihi wa maxtalafu illa salaati alayhi xaashian wa bi daa tasdiqu ma qad rawahu cheikhu yankasifu. Bañ ko sulee ba pare rek Muhammadul Xaali ñëw, ñoom tamit ñi dem ca buur ba jubale koog doomi cheikh yi ne ko boo fi nekkee di jaay sa nguur gi ak di jaay daraja ba ñàkkanteeg ñi ñi jëlee fi Cheikhu Tidiane, sa réew mi dana bekkoor, da nga torox. Mu dem tuubal leen, ñu jubale leen. Am niiw boo ko jullee fekk yàquwut, nga sulli ko yàquwut, dañ koy war a jullee xat ba dañ koo delloo. Cheikh ne defar leen sàppe yi. Cheikh a waxoon ne naa ko jullee man Muhammadul Xaali maa ngi ko jullee, ñëw leen ma jullee ko. Moo tax mu jullee ko rek ngi dencaat ko ca place ba. Bañ ko fa sullee nag, lañ sullee woon loola, maam Xalifa ba mu demee Faas jox nañ ko ko, mu ne bu ma génnee àdduna nañ ma ko suulee. Ku ma siyaare fii ci Kawlax maag sama baay mel nga ne ku siyaare gi Cheikh na Tidiane yi ca Faas, ndax suusoo sa moo ñu jokkale. Moo tax xeer wa Seex na Tijaan njaganaayoon ci tëraayam bu njëkk ba, maam Xalifa lañ ko njaganaayal fii ci Kawlax, fii ci tëraayam bi ci lew na nga seen. Moo tax kon Cheikh Mouhamadul Xaali jullee ko gannaaw bi mu amee 6 weer ci suuf, wëñ nga ñëwee woon sàngaay ga sax yàquwutoon. Cheikh nag avant muy génn àdduna dafa woo Seydi Aliyu Tamasini ak Mahmudu Tunisi, ne leen nag maa ngi leen di xamal ne damay wuy ji sama borom, li ma fi dese bariwut, damay dem. Kenn dong nga fi des muy Yàlla, moom miy dund rek moo fi des, lu mooy dañuy dee. Waaye li ma leen di wax nag bariwut, yéen ñaar ñii sama génn àdduna bu mu leen fekk, génn leen dëkk bi. Sama génn àdduna bu leen fekkee rek da ngeen yàqule, du ngeen xam benn jariñ ci man. Ba mu leen waxee loolu nag ne leen yow kat Seydi Aliou Tamas yi dénk naa la sama njaboot gi, su ma génnee àdduna nang leen jël nga delloo leen Aynu Maadi, ñi dem dëkk si fa, nañ fa dem dëkki. Seex na lii la dénkaane, lii la mujj a wax ak ñaari kàngaamam yi door a wuyu ji boromam ca bisab alxames ba ca 18 fan ci weeru sawaal tombeek a yeskuru muy 1230 maanaam ci gàddaay gi. Lii mooy dundab Seexu Tijaan, lii mooy génn àddunaam. Ba mu génnee àdduna nag ki ko wuutu bàyyi na fi ca xilaafa ga Muhammadul Kabir moo ko wuutu. Li ko dooree 1230 la fay toog ba ci 1242. Boo ko xoolee toog na ca xilaafa ga 12 at. Ba mu ca bàyyee ko rakkam ja Seydi Muhammadul Habib wuutu ko, moom tamit moo fay toog ca année booba ba ci 1269 lay wuy ji boromam. Lim toog ca xilaafa ga 27 ans lay doon. Ñoom ñaar ñii at mi Cheikh na Tijaani génnee àdduna ci la leen takkal soxna, defar leen ay néeg, dugal leen ay xomb. Bam ne ca bañ defee céet ga rek Ba ceet ga ruus rek, ñi teg ci fan yu néew rek ci la mbir mi dikkal Seexu Tijaan yi. Moom kon préparé woon na gannaawam. Gannaaw ñoom ñaar ñi ñëpp nag, sëtam bi nga xam ne moo njëkk ci sët yi moo koy wutu di Seydi Ahmad Ammar. Moom ngay gis ñi koy photo noonu ak kéwél gi, gaa yi naan Cheikh na Tijaani amul photo. Kooka nag moo fay toog li ko dore ca jamono jooja ba ci 1314. Moom nag ku yàgg ci xilaafa gi la, toog na ci 45 ans. Ba mu ca bàyyeekoo, Seydi Mouhamadul Bachir moom mooma moo koy huutu. Seydi Mouhamadul Bachir doomi Seydi Mouhamadul Habib la, comme ni nga xamee ne Seydi Ahmad Ammar doomi Seydi Mouhamadul Habib la. Moom mooma nag moo ko fay huutu la ko doree ca année booba ba ci 1329. 1329 lay génn àdduna. Moom xilaafaam gi boo ko seetee 15 ans la toog, moom Mouhamadul Bachir. Gannaawam nag ci la Seydi Allal dool di ñëw. Seydi Allal moom moo fay nekk li ko doree foofa 29 ba ci 1338. Moom yàggut noona. Moom tamit ca di boo jëlee dira xilaafaam gi mi ngi lay jox 24 ans la fa toog. Kon nii la xilaafa gi toxaloo ñëw ba ci maneen si Seydi Mouhamadul Kabir, doomi Seydi Mouhamadul Bachir la, moo fay toog moom tamit ba ca 1350. Moom tamit dirab xilaafaam gi 12 ans la. Bu ko defee nag Seydi Mahmoud ci lay door a ñëw, moo daje woon ak maam Khalifa li jaasaal ko ba maam Khalifa ne inna saadata wal wilayata wa tuqaa maqrunatun bi ijaasatil Mahmoud yi, di doomi Seydi Mouhamadul Bachir. Moom tamit moo fay toog ba ci jamonoy 1353. Moom tamit diirab li mu toog ci xilaafa gi yàggul, 3 at rek la. Gannaaw si gi ci lay Seydi Tayib mi nga xam ne mos naa ñëw Sénégal, suñ mag ñu baax ñëpp nekkoon fi, mu fekk leen fi, ñi tertu ko, teral ko, xasida yëpp bëri. Seydi Aboubacar Sy fi la ko fekkoon, fi la fekkoon maam Khalifa Niass, ci la fekkoon Cheikh al Islam, ci la fekkoon Seydi Nooru Taal, fi la fekkoon ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri. Seydi sëriñu Mirina Gunaas ba, Seydi Ahmad Tidiane, ñoom ñëpp mu fekk leen fi, ñi teral ko, tertu ko. Kooku mooy Seydi Tayib mi nga xam ne doomi Seydi Allal la. Moom tamit moo fay toog foofa ba ci 1394. Moom li mu toog ci xilaafa gi yàgg na lool, def na fi 41 at. Gannaaw si gi nag Seydi Ali ibnu Seydi Mahmoud moom maanaam mooy mujj toog, moom tamit ci diir booba la fay toog ba ci 1397. Moo fiy toog loolu ba ci 97 lay toog moom tamit, tabaarakallaahu, ci xilaafaam gi ci diir boobu. Su ko defee nag nii la xilaafaak Cheikh na Tidiane gi toftaloo. Te lañ dem ba Seydi maanaam Jabbaar ñëw, Mouhamad Jabbaar génn àdduna, ci lañ demoon ci dëjëm ba. Gannaaw si gi nag Haji Mouhamad moo koy huutu. Moom tamit gis nga ko tey Seydi Khalifa moo fa nekk tey ca xilaafa ga. Kon nii la xilaafa ak Cheikh na Tidiane gi toftaloo, ñu huutu ci ñoonu, ñu huutu fa Cheikh na Tidiane gannaaw ba mu génnee àdduna, bàyyi fi ñaari doom yi. Moom lay wax si nii ne wa taraka, bàyyi na Cheikhu Cheikh na Tidiane minal awlaad ci ay doom, min baadihi, ci gannaawam, li rahmatil ibaadi, ngir yërëm jaami Yàlla yi rek. Ñaata doom bu ne naj lay ne ñaari doom la mën xa lay ne yoo xam ne ay goog lañ lil wuraa di ñeel way root ña. Kilaahuma, ku mu ci ñoom ñaar, kal kaw ka fa mel ni ki biddi waqaadi bay takkaa. Kon kilaahuma, ku mu ci ñoom ñaar, basaqa, kawe na, kulla baasiq, képp aji yëkkatiku, wa faaqa, kawe na, bi taxqiqi, ci dëgg-dëggal, kulla faax, képp kuy kawe. Kilaahuma, ku mu ci ñoom ñaar, ka fay ka far say rihaani, dafa mel ni ñaari fasi kursu, li sabqi, ci jiitu, fil mid mari, ca lef ma ye moo ñaari fasi kursu yoo xam ne yëjiriyaan danañu daw li sabqi, ngir a jël, fil mid mari, ca lef ma. Kilaahuma, ku mu ci ñoom ñaar, damina, warlu na, taaxa yonentu, maarifata, ak xam, bi rabbi, ci boromam. Fa yaa lahaa yéemal si fa melo wa. Ñii la fi Cheikh Tidiane bàyyi ñaari doom ya, Seydi Mouhamadul Kabir, Seydi Mouhamadul Habib, ñi huutu ko fa di ñaar ñoo xam ne basaqa, ku mu ci ñoom ñaar sut nañ képp kuy sutante, ñaar ñoo xam ne kawe nañ képp kuy kawe ci xam-xam, ci mbaax, ci njub, ci ragal Yàlla, ci cëru, ci wàllu Yàlla. Ñi toog fii ba wax naa la xilaafa gi ni mu toftaloo. Kon lii mooy xilaafa ak Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu.